Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV. Mbokk yi nag duñ ci doyal ni ma jugee ci Serigne Khadim léegi léegi ci premier épisode bi ñu def muy wala première partie du moins ci diggante Sa Thiès ak Zarko. Du ma ko bàyyi, dañuy xuus ci li nga xamante ni moom mooy Prince ak Modou Anta mu war a am le 4 mai ci arène nationale. Combat boobu nag nekk combat gaa yi naan combat mag la ak xale, diggante Prince bu ginnaaw raay, Modou Anta bu Thiès. Serigne Khadim, ma nuyuwaat la.
Waaw, ma la koy delloo rek, di la sant, di la gërëm, di sant waa Jàmmaarloo TV yëpp. Di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow rek.
Waxal gars yi nag ñuy abonné te xam ne fii la lépp di xewee.
Waa gars yi, comme ni ma leen koy wax rek, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi suivre sëñ Xaadim borom réew mi, ñu gën ko xam ci Ibrahima Khalilulaay, xaritu Yàlla bi, borom Saalum. Daw leen ngeen abonné Jàmmaarloo TV. Xam ngeen lu tax? Parce que njariñ li fa la nekk. Ku bëgg a déglu sëñ Xaadim borom réew mi jamono ji ci wàllu làmb ak lu mu mënti doon actualité dëkk bi, dawal nga abonné Jàmmaarloo TV, partenariat laa fa. Bu ngeen demee abonné, lépp lu sëñ Xaadim war a def di ngeen ko gis.
Jërëjëf.
Di leen wax ne nag ne la Jàmmaarloo TV ngeen di dem abonné foofu pour xaar sëñ Xaadim. Yéen ñi nga xam ni waa diaspora bi la, dem leen ngeen abonné Jàmmaarloo TV. Am na yeneen xam-xam yoo xam ne yu mucc ay dinañ ko génnee fii ci Jàmmaarloo TV. Di leen ci sant, di leen ci gërëm. Di la sant tamit, di la gërëm bu baax, di la wax képp kuy suivre sëñ Xaadim borom réew mi jamono ji, nga bëgg a dégg dëgg, nga bëgg a xam dëgg, nga bëgg a xam lépp sa saraxu rawaan ak sa lépp, nga bëgg a xam nan la dëkk bi demee, actualité nawet bi di ñëw, lépp luñ ci war a wax, dawal gaaw nga abonné Jàmmaarloo TV.
Jàmmaarloo TV en tout cas am na solo Serigne Khadim. Combat yi deset yëpp dinañ ci waxtaan. Balla Gaye moo xam muy Siteu, Reug Reug, Boy Niang, Franc, Eumeu Sène, yooyu yëpp dinañ ko waxtaan ak Serigne Khadim, mais lépp fii lay xewee ci Jàmmaarloo TV. Woy leen di abonné, di partager. Serigne Khadim, combat bu doy waar diggante Prince ak Modou Anta. Keroog woo naa la téléphone nga ne ma xool naa combat bi ba pare, su ma fi soit boo fi ñëwee dinañ ci waxtaan. Serigne Khadim, combat bu doy waar, combat boo xamante ni bataille mystique bi tàng na jër jër, ndax njëkkoon na am ñu renvoyé ko ginnaaw bu ma la.
Waaw, li ma leen di wax ci combat boobu mooy Prince bu mu naagu ci combat bi. Waaw.
Serigne Khadim, Prince xale la.
Waaw, Prince bu mu naagu ci combat bi, na tey def nànk. Waaw, ndax jamono jii may wax ak yow nii, mystique bi dafa fekkante.
Dafa Dafa fekkante.
Mystique bi dafa fekkante. Prince moo ajji woon Modou Anta, waaye Modou Anta dafa ñëw fekk ci Prince.
Laa ilaha illallah.
Waaw, maa la ko wax.
Ah, kon date bu njëkk ba ak date bi Wuute na.
bokkul de. Déedéet, parce que date bi dafa taxaw ci chiffre 3.
Chiffre 3.
Waaw, chiffre 3 la taxaw. Mais lamb ji bu demee ba nga xamante ni nag ñi ngi waaj a sëgg, day ñëw ci xilaafatu 4, day ñëw ci chiffre 4, day dellu ci 4 bi mu am jour bi mu amee 4, day ñëwaat ci 4. Kon ça veut dire que foofu foo fa gisee vidéo Modou Anta sa njëkkal maa ba dafa suulu woon. Waaye jamono jii may wax ak yow, fekk na Prince ci mystique mu doon 50-50.
Laay, kon Modou Anta waajal na boppam ak ay mbokkam.
Waajal nañ ko ba mu ñëwaat.
Allahu akbar.
Li ma lay wax nii nag Lamb la de.
am nga problème. Modou Anta am nga problème.
Moo tax Prince li koy tax mu am ci làmb ji dara, yaa may dégg, na dem ci penku juróom-ñaar bi, ndax làmb ji dafa xaw a diis ci moom.
Moom Prince.
Waaw.
Ah, Saa boo nee làmb ji daa xaw a diis ci mbër, ma tiit ci moom.
na fonk seetal. Waaw.
Bu ñëwul ci yow. Bu ñëwee ci yow nag mën naa am tawfiix ci moom.
Waaw, dafa xaw a diis ci moom, parce que am lu tax? Parce que mystique ba boobu moo jekk woon ci dernière minute yële, mais jamono ji làmb ji dafa ñëw ci 50-50. Waaye tamit am na Prince ni muy fonkee li nga xamante ni moom mooy ay tettalam, fonk li nga xamante ni moom mooy sarax yi. Prince Yàlla mën na ko suturaal.
Waaw.
Waaye dafay dem ci chiffre bi nga xamante ni mooy chiffre 7, waaye na ko sëriñ yi wër te demal ko ci chiffre 7 bi. Bu ñu jógee ci chiffre 7 bi nag, ñu daal di koy wax na ko ban heure la arène nationale fa la nekk, ban heure la saraxu dernière minute bi. Sa lamb ji saraxu dernière minute la. Li ma lay wax nii dina ñëw, di nga gis ku indi ndamam ba biir arène nationale, boo moytu danañ dëpp lamb ji wala ñu foqati ko.
Diggante Prince ak Modou Anta.
Waaw, foofu foqet day am.
Foqet.
Waaw, jël ni far force.
La ilaha illallah.
Mën na am de.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Nga pare yemb ak sa kër nga ñëw ci làmb ñu jël ko.
Moo tax combat boobu lu ne mën na ci xew. Moo tax arbitre yi nañ suivre combat boobu. Waaw.
Nañ ko suivre bu baax. Combat boobu noonu am na ci koo xamante ni na moytu coup bi di ñëw, te am na ci koo xam ne na soo tànki ak wet gi. Waxati naa nag de.
Waxati nga.
Jël bi 4 laa leen di jox, tee leen ko mu ngi ñëw.
bëgg a wax.
Jël bi laa leen di wax, 4 laa leen ciy jox, 4. Jël bi lamb ji mën na jeexee nu ne, mais am na ci koo xam ne na moytu wet gi, moytu tànk yi. Lu leer laa la wax.
La ilaha illallah.
Te mu moytu coup bi di ñëw.
Allahu akbar.
Te am na ci mbër moo xam ne na bëree ci flanc yi. Waaye flanc bi arrangé wu ko. Na dem ci flanc bële.
Lu tax arrangé wu ko?
Ah déet, du ma ko wax.
Lu tax mu war a dem ci flanc?
Na dem ci flanc bële.
Lu tax mu war faa dem?
Bu doxee topp flanc bi rek baaxul.
Ban mbër la ci?
Ah déedéet, du ma ko wax rek.
Presse wool Serigne Khadim borom réew mi, waaye moo daan ta Thiès wool Serigne Khadim borom réew mi.
Xam nga combat bi ci lan la? Combat bi mi ngi doon ci li nga xamante ni moom mooy diggante li nga xamante ni moom mooy 16 heures, 17 heures jàpp 18 heures, foofu la combat bi nekk. Waaye nag li nga xamante ni nag mooy jamono jii may wax ak yow, képp koo xamante ni maanaam fokk nga ne yaa mën sa morom ci mystique rek mën ngaa naagu.
Ci ñoom ñaar.
Waaw. Lamb ji njëkk jël la de. Da ngay dem rek njëkk rek jël.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag ci biir lamb ji noonu xam ngeen fa la rawaan bi nekk nag. Bu fekkee mën ngeen ko xam, dem leen tribune 2 côté Guédiawaye.
Tribune 2 mooy côté Guédiawaye.
Waaw. Waaye nag bu ngeen ko téye foofu mën na faa toog de, waaye su ngeen ko téewul ak sarax day ñëwaat ci penku bi, day ñëwaat ci penku bi. Waaw, rawaan bi mën naa tuxu à tout moment. Waaye heure bi Prince yi dem arène nationale na ko xam. Modou Anta heure bi muy dem arène nationale na ko xam.
Modou Anta da daan guddee ñëw buy ñëw làmb.
Waaye nag ay buñ nee bëre.
La ilaha illallah.
Ay bu arbitre génnee seen diggante.
La ilaha.
Ah, di nga gis lu garaaw. Di nga gis lu doy waar. Li ñu wax buñ ko jëfee non dañuy teel a yeewi gaa yi. Waaw.
Foog nga lool.
Barki Yàlla. Billaay wallaay taalaay, li ñu wax buñ ko jëfee ñoom ñaar ñu indi ko. Non, lamb ji da ngay gis lamb ji doy waar.
Tey sëñ Xaadim.
Jël bu yéeme.
Saa yoo waxee.
Li ma la wax lu garaaw laa lay wax.
Loxo dar gémmiñ.
Te am na ci koo xamante ni buñ ne bërtën, ah, fa muy gëstu mu nga jëm ca tànk ya wala mu jëm ca wet ga wala coup bi day ñëw na ko taxaw.
Allahu akbar.
Ñett yi day am ci lamb ji. Si bu li may wax de. Nee naa leen ci wet gi wala ci tànk yi na ko sóor. Ak coup bi nga xam ne day ñëw na ko sóor. Lamb ji lu ne mën na ci xew, lu garaaw laa lay wax nii.
Ñi naan lamb ji day yomb nag.
Dama ne la tànk, wet, coup.
Allahu akbar.
Lii laa la wax. Tey leen di tas leen vidéo bi.
En tout cas sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal. Lu duf si nag bi xajandoowul ci cin li.
Waaye nag Ndiaga damay ñëwaat.
Waaw.
Am na ci koo xamante ni na def très attention moom Modou Anta mu waaxu combat bi, sinon rek mën nañ ko juumloo.
Moom Modou Anta.
Waaw.
Mu def très attention.
Mu def très attention bu mu waaxu combat bi, bu mu xeeb booy bi, na dal. Waaw.
Combat bi li ci des bëreetul.
Waaw, pren nag dañ koo xattal jëmale ko si Modou Anta, waaye na tey def ndànk. Lu leer laa la wax, combat bii nii combat dernière minute la. Waaye bu njëkk ba Prince dafa amoon fu mu taxaw. Waaye jamono ji Modou Anta dafa ñëw fekk ko ci mystique, combat bi ñëw 50-50. Kon ça veut dire que lay des fii nii ay tegtal ñoo fi des.
Kon Modou Anta date bi moo gën a baax ci moom bu njëkk ba.
Waaw, ay waaw, date bi baax na ci moom.
Date bii ñu jàpp.
Waaw, le 4 mai bi baax na ci moom, ndax niñ toxalee combat bi arrangé na ko parce que dañ ko jekk woon. Waaye dafa ñëwaat fekk si waat Prince ci mystique bi. Kon ça veut dire que lamb ji li ci des mooy ay sarax ak tettal la fi maam yi bàyyi woon. Looloo la ciy génnee ak téye li nga xamante ni mooy sa ndam bu baax. Sinon rek mën nañ ko fokkati. Lii rek laa amoon ci combat bi li ma ciy wax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki Jàmmarloo TV, Serigne Khadim yaakaar naa ni li mu développé am na solo ci diggante Sa Thiès ak Zarko, waaye tamit li mu développé am na solo ci diggante Modou Anta ak Prince. Yow mi nga xamante ni mbër nga wala jour wala loo mënti doon, wool Serigne Khadim borom réew mi. Serigne Khadim bëri na mbër yi baree bare ñu ngi nekk ci làmb ci dégg daal mooy toog fii di leen ngemb di leen defal ay mbir te fi mu toog di fi jógee. Li muy ñëw arène nationale sax bariwul, daanaka gëj na fa. Mbokk yi, tungu ne du teew ñuy naataan, lu ne fàng te kenn du ko jeex. Liñ fi wax nii yaakaar naa ni képp ku ko gën a bëgg a gëstu wool Serigne Khadim borom réew mi. Boo ñëwee mu seetal la, soo ko woowee téléphone mu seetal la, boo ko vocalee mu seetal la. Ku weddi laajal waa diaspora bi. Serigne Khadim borom réew mi mbokk yi mooy borom Ngor, Wakaam, Yoof. Moo ngi fii ci Yoof Layen. Serigne Khadim moo ngi ci Yoof Layen. Boo ñëwee ba ci jumaa ji, koo laaj numéro kër Serigne Khadim mu indi la fi, koo laaj kër Serigne Khadim mu indi la fi. Waaye numéro bii ci suufu écran bi moom ngay wootee boo ko bëggee jot, moom ngay wootee boo ko bëggee vocal. Jërëjëf mbokki Jàmmarloo TV.
Woy leen di abonné, di partager, dinañ ñëwaat ak moom ci yeneen i combat. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Client yi ñooy woote.
Allo.
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Maa leen may li.
Wax nga dëgg, foo toll?
Gis nga kii client bu woote la war fee.
Waaw, boo ñëwee ba jege rek nga woo ma.
Gis nga dañuy pare émission rek mu woote war fee ñëw.
Waaw.
Lépp fi lay xewee ci Jàmmarloo TV. Gis nga ko.
Waaw, baax na, waaw.
Ci Serigne Khadim, téléphone am nag du noppalu, waaye ku ko mënti woo boo ko jotul tamit insister rek.
Ah.
Jël Serigne Khadim borom.
Waaw, baax na, léegi yow boo ñëwee rek woo ma, ma gis la rek.
Waaw, mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf.
Waaw, baax na, waaw, ok.
Jërë ngeen jëf.
Ok, yal na Yàlla.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.